Sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na.
Ahmed Diallo, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di la laaj tey li nga xamante ne nii dogal bi nga xam ne président Macky Sall moom la jël, mooy ñu tere leen ngeen jaay mburu ci seen boutique yi. Leen naka ngeen dundee loolu bi ngeen ko déggee?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ñun de dañ koy nangu rek, dañ koy nangu. Xam nga lu tax ñu koy nangu? Parce que feebar la. Soo feebar ñëwee, ñëpp dañ ko war a moytu. Feebar bi nag taxul nekkul ni si boutique yi lay jógee, mais bu fekkee état bi jël na responsabilité sensibiliser nit ñi, ñun tamit dañ koy accepté. Mais benn affaire rek laa ci xam mooy koñ bu nekk, par exemple boo xoolee zone de capitale fii, benn four mburu moo fi nekk. Gars yi yëpp bu fekkee bu teree mburu bi si boutique yi, kon dafa war a jël ay cantine mu def ko si koñ yi, mu xool ñu leen ñu koy gérer par rapport, parce que bu arrêté boutique yi te deful ay cantine, gars yi yëpp dañuy jëm si four bi. Te four bi bu gars yi baree si four bi, buñ dajaloo si four bi, feebar bi mbooloo la gën a bañ. Après bu fekkee am na foofu ko xamante ni dafa am feebar bi, dina wàllu ñu bari. Man loolu laa ci xam. Kon bu arrêté boutique yi rek, na ut ay cantine mu teg ko si kaw yoon bi.
Léegi yéen boutique yi dafa am ñoo xamante ne si yéen sawaroo leen sax ci jaay mburu bi, ndax mburu bi dafa mel ni ngeen ci am bariwul.
Non, amul ba bariwul, parce que mburu bi moom wax dëgg Yàlla, ay kilo mburu boo jaay 15 francs nga fa am, 15 francs. Xam nga loolu bu ñu ko arrêté duñu sonal dara, wax dëgg Yàlla.
Parce que dafa ñoo daf ci bëri ñu ma tasal ñoo xam ne boo leen laajee dañ naan ah bu ñu ko arrêté sax baax na, ndax so dañoo sonal. Amuluñu benn njëriñ. Aussi ñu gis comme par exemple boulangerie yi, benn boulangerie moo nekk fii ci Castor, muy zone de captage. Comme li nga wax sànq aussi moo ci nekk. En fait yan matuwaay la état mën a jël ba nga xam ne nit ñi kenn ku ci nekk boo xëyee di nga am mburu te doo am benn problème?
Ah, mu xool fépp boutique fu mu nekk, fépp foo xamante ni boutique am na fa, mu teg fa, def fa benn cantine, jafe-jafe du am. Mais bu nee ñëpp nañ jëm si four bi chaque jour, ñëpp dem si four bi, xamante ni instant yi xale yi jàng yuñ, mais xale yi bu ñuy jàng, ñun fajar la ñuy jóg, gars yi ñëw jënd mburu yóbbu xale yi école. Bu fekkee nag loolu arrêté nañ ko, defuñu ay cantine si kaw si koñ yi, après affaire bi dina jafe si parent xale yi, parce que boo xëyee suba nga dem si boulangerie bi, nga rang foofu ba da ngay rang ba xale bi tardé. Waaw, loolu laa ci mën a tontu.
Léegi yéen boutique yi tamit, yan matuwaay ngeen jël? Parce que feebar bi dafa doy waar. Ñu ngi lay duggee nit ñi. Parce que da ngay liggéey ba ñu jox la xaalis nga jël. Jëlal xaalis boobu jox ko ne xamoo ko xam yéen boutique yi tamit, yéen tam da ngeen war a jël seen ay matuwaay, parce que mbooloo la ñuy wax, te yéen chaque jour da ngeen di recevoir ay nit ñu bari ñoo xam ne kenn xamul fu jógee. Yéen tamit yan matuwaay ngeen jël pour mën a aaru feebar bi ak dimbali nit ñi aussi?
Ah, ñun moom civilisation ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, parce que dañu am suñu eau de javel, am suñu Dettol, am ci daal ay yoo xamante ni dañuy raxas suñu loxo chaque waaye sam chaque 30 minutes boo jaayee wala chaque 15 minutes nga raxas sa loxo. Waaw, loolu moo loolu. Waaw, gel am nañ ko, loolu yëpp am nañ ko. Xam nga nit bu la joxee xaalis, boo jaayee nit ki ba pare mu jox la xaalis, il faut nga raxasu nga soog a jaayaat keneen, parce que xaalis bi amoo xamoo ndax xaalis bi ànd na ak feebar wala àndul ak feebar.